Asalaamaaleykum mbokku internet yi ñuy suivre Jàmm ji Info, di leen nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di wax ne amante nañ mbégte ak kontaante. Naa la wuroo dem na ko waxi man dem na ngeen taali bàkk war na mbaam saa buñ ko déggee xel dem ci làmb. Naa la nag seen émission bi nga xamante ne mooy émission lamb bi tey ma fas yéene la waxtaan ak yéen tey ci mbirum làmb. Am na ay combat yoo xamante ne surprise taxaw na fi ci yoo xamante ne foog nañ sax du am ci année bi. Ci li dem ci combat Sa Thiès ak Moussa Ndoye. Ginnaaw Sa Thiès ak Garga Mbossé ñu ngi ko doon dox combat boobu, ñu demoon ba ci biir mu amoon problème mu kase si côté li ki nga xamante ne tey mooy ci côté Garga Mbossé, parce que Sa Thiès jotoon na avance, mais ki nga xamante ne moo nekkoon Garga Mbossé moo jotoon avance. Ba Yàlla dogal promoteur bi nga xamante ne mooy Gaston Mbengue tëgg combat bi nga xamante ne tey mooy Sa Thiès ak Moussa Ndoye. Sa Thiès, Moussa Ndoye, naa la nag ñaari xale la yoo xamante ne dañoo bokkoon ci course bi, ñaari bëri yoo xam ne bokkoon nañ ci rang bi, ku nekk am ay dog-dog yoo xamante ne tey yu la kale woon. Ki nga xamante ne mooy Sa Thiès contre mook Boy Niang, ba mu daanoo ak léegi, boo xoolee naa la defet day suul ndaanaan. Boobu ak léegi Sa Thiès nekk si ay tolof tolof, nekk si ay jafe-jafe. Moussa Ndoye, Garga Mbossé daanoon ko. Moom Moussa Ndoye tamit depuis boobu ak léegi tamit mu nekkoon si ay jafe-jafe pour ñu am combat mu xaw a jafe woon loolu seen côté, parce que ñoo leen proposé ay adversaires yoo xamante ne tey xëy na lamb boole na leen, mais amateur yi ñoo bëgg lamb yooyu. Mais diggante moom ak ki nga xamante ne mooy Sa Thiès, naa lamb ji la loo xamante ne naa la curki jam, lamb ju rëy, lamb ju nar a neex. Promoteur bi nga xam ne mooy Gaston Mbengue moo ko tëgg. Ginnaaw bañ jógee ci loolu, ñëw ci ki nga xamante ne mooy ministre Matar Ba. Ginnaaw ba mu defee li nga xamante ne mooy déclaration bi mu defoon ci wàllum sport bi, mooy ñu libéré mbirum làmb, parce que gis nañ boobu ak léegi xale làmb defuñu benn sortie, amuñu leen loo xamante ne wax nañ ko ci li nga xamante ne tey mooy tëj boobu ñu leen tëj. Yàlla dogal na nag ay tànk yu ñu ci doon dox, mun naa ne jàppandi na. Am na combat boo xamante ne muy am la 4 avril diggante Eumeu Sène ak Lac de Guiers. Combat la boo xamante ne tey naan combat bu neex bu jéggi doyoo si combat la boo xamante ne ni tey toujours tey daa xaw a xuus tuuti. Ma am lu ma ci wax ñi nga xamante ne ñu ngi safoo di suivre Jàmm ji Info, mooy combat Lac de Guiers ak ki nga xamante ne tey mooy Eumeu Sène. Naa la combat bi moo dina gën a mun a metti ci combat bi yi passé ñoom ñaar, parce que combat bi ki nga xamante ne tey mooy Lac de Guiers dafa dugg Pikine am lam fa def. Eumeu Sène saa bu duggee Géejawaay am lu mu fi def génnaat, ku miin Géejawaay la. Lac de Guiers ne ko man maay mbër mi lay freiné fii si biir Géejawaay. Eumeu Sène ne ko li ma soxla ci làmb nekkul yaa ma koy teree am, li ma soxlaal mooy lan? Toogaat ci bopp roi des arènes ba. Moom Eumeu Sène, boo xoolee CNG di ginnaaw bañ jëlee motuwaay yi nga xamante ne yokku nañ li nga xam ne mooy âge yi jamono ji si làmb. Xam nga ay jamono ci ginnaaw 45 ans la mbër di bàyyee làmb, ñu dem ba ci biir yokk ko def ko léegi 50 ans pour léegi làmb yokk nañ at yi léegi. Moo tax ma ne la lombalu, parce que dañ doon xalaat ne kii Eumeu Sène lu ko dese si làmb baree tut, loolu lañ doon xalaat, mais actuellement ñëwaat na ci làmb, bokkaat na ci làmb moom Eumeu Sène. Lac de Guiers nekk na mbër moo xamante ne tey nee la mbër mu jafare bu naqaree bëreel. Soo xoolee ci waxtaanu làmb wala nga xool ci ay bëreem, qualité bëre yi Lac de Guiers yor, ñu bari dañ naan mbër muy rasu la, mais mbër mu mën a bëre la, parce que mbër moo xamante ne lépp loo indi am na lu mu lay tegal. Naa la combat bi moo nar na nekk ci combat bu gën a metti seen combat yi passé. Lac de Guiers bu daanee xam na fa mu jëm. Lac de Guiers war na roi des arènes la bëgg a dégg. Bëri na ak Modou Lo ba moo dégg roi des arènes. Lac de Guiers bëri ak Eumeu Sène ba Eumeu Sène dégg roi des arènes. Lac boog moom jamono ji mu toll roi des arènes moom tamit la bëgg a dégg. Moo tax combat bi naa la combat bu ko jaral la, combat bu mu bëgg la. Mais tamit Eumeu Sène combat bu mu bëgg la moom tamit, parce que tey ku ne Eumeu Sène xam ne Pikine ñëpp a ngi ci ginnaaw, mais ku ne Lac de Guiers xam ne tey Guédiawaye ñëpp a ngi ci ginnaaw Lac de Guiers. Buñ jógee ci loolu dañuy ñëwaat ci benn combat tuuti, mooy ci mbirum MMA. Ki nga xamante ne mooy Bombardier, ni ngi ni démb amoon na benn face to face bu ñu def ñoom ñooñu foofu foo nga xamante ne mooy si réewum tubaab bi, si lamb yooyu nga xamante ne mooy lambu MMA. Am na lu ñu fa jot a def. Ñëw si Mama Lamine Garga 2, xale yoo xam ne espoir u lamb la ñu ñam ñaar, ku ci daan am nga fa lamb war a mën a yóbbu, mooy moom Mama Lamine ak xale bi nga xamante ne tey mooy Garga 2. Lamb la joo xamante ne ñu bari ñooy jox favori ki nga xamante ne mooy Garga 2 ndax ci qualité xeetu bëre bi mu yor, mais Mama Lamine bët bi lépp lu mu ko lu mu gis fit bi du ko xañ, parce que fit bee rëy. Mama Lamine mbër la moo xamante ne fitam am na fit boo xamante ne lépp lu mu bëgg da koy am ci làmb. Xale la boo xamante ne duñ bàyyi ci moom xel, mais ndaanaanu làmb la, ndaanaanu bëre kar la. Ñëwaat ci beneen combat espoir boo xamante ne muy dox ci diggante xale bi nga xam ne mooy Marley ak Neko Réel. Marley nee naa la xale la boo xamante ne ndaanaan ci làmb la, ci làmb la bokk, mais cey Neko Réel moom la fi ñëpp bàyyi. 16 adversaire lañ ko wutal, 16 adversaire, ma ne leen 16. 17e adversaire muy Marley. Marley moo nangoo jël avance su Neko Réel pour bëre ak moom.
Naa la nag combat boobu combat la boo xamante ne combat bu nar a métti la. Xale bi nga xam ne mooy Marley ndaanaan la, dafa am ci lu mu jógee. Ne ko réel lu yàgg ci làmb, am lu mu ci def lu baree baree bari, toog ci ay victoire yi am solo. Marley nekkoon ci làmb, nekkoon ndaanaan tamit ci làmb. Moom tamit am na fu mu bëgg, fu mu teg bëtam, am na fu mu bëgg a yegg ci làmb. Ñëw ci ki nga xam ne mooy Modou Anta bu Kees ak xale bi nga xam mooy Diène Diouf Kéré, la 4 avril naa la Gaston ma ngi joxe rendez-vous bi fële si stade Arène Nationale bu Pikine. Naa nag fii daal la koy tënkale tey ci actualité làmb ak yeneen jamono yoo xamante ni tey lépp lu xew ci làmb, incha Allah bi indi la ko fi nga xamante mooy Jàmm Ji Info. Mais bu leen fàttee Idali moom tamit am na journée am solo, incha Allah rabi. Am naa dimanche suba bi fële fi nga xamante mooy terrain gaal gi, am na simple ligue simple bu neex am na fa. Waaw, Jaksi moo fa woote fële nga xam ne mooy terrain gaal gi. Jaksi woote na fa, incha Allah rabi, si làmb ju neex, ligue simple, di wax mbër yëpp, xale yi. Xam naa incha Allah suba terrain gaal gi dina jéggi dayo, ñëpp dañ fa dem. Di wax jërë ngeen jëf, mbokki làmb, mbokki amateur ñi nga xam ne dañuy safoo di suivre toujours Abou Sefa ngeen àndoon tey si émission bi nga xam mooy émission lamb bi tey. Nee leen ñu joxante dig daje incha Allah bi le 4 avril, ñëpp fekkee ko te tal ko te mën ko. Yàlla gën a wàcce waat feebar bi, ñu daje fa nga xam ne stade Arène Nationale bu Pikine, ñu daa koy seetaan ànd seeg waa Jàmm Ji Info. Jërë ngeen jëf, am mbégte kontaante di siyaare Omar cadreur bi nga xamante ne tey mooy Cheikhou Dramé nekk si technique bi, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Nee tey nag sañseem dafa baax, waaw, def na noiram bu rafet, sañse lool car macha Allah. Jërë ngeen jëf mbokki làmb, merci beaucoup.